Yàlla na nga julli ci moom, yow Yàlla muy aji kawe, te nga sëlmal ci moom. Maa ngi lay ñaan lépp loo xamee ne dogal nga ko ci man mu tukkee ko ci say mbir nga dogal ko sama kaw, na nga def mujj ga rek mu doon ak njub, bu ma murtat, bu ma génn ci diini ngir tiisug balaawa wala ngir tiisug jafe-jafe ba wala ngir tiisug naqar wa. Jullit bu ne sañ naa ñaan lu Yàlla di dogal lu ne, waaw bu ñëwee lu muy tiis tiis bu mën koo muñ ba yërmande Yàlla fekk ko ca. Moo tax mu ne maa ngi lay ñaan lépp loo dogal ci man mu bàyyi ko ci sa mbir, na nga def mujjanteel ba mu doon ak njub. Bari na koo xamee ne Yàlla teg na ko musiba, mujjanteel ga alkande la ko jural, Yàlla ci Yàlla musal. Mu ne lépp na nga ko def rek ci sababu sa yërmande, yow mi nga xam ne mboolem ñuy yërëme Yàlla ndàq yërëme de. It mu doon ñaan gu siw waaye gàtt lool, te mooy yow bi rahmatika astaqiisu laa takilni nafsi tarfata aynin wa aslih lii sax kulluhu. Yonent bu xataan rek la ko daan wax. Gi mu am solo moo tax mu dénkoon ko Faatimatu. Ñe de ko wax ñetti yoon, gont wax ko ñetti yoon. Hadis ba ni ko Anis nettalee dana ko deema ko waxal, ngir saa boo ko waxal boo gontee nag ma ko waxal. Kon xate rek nay tuqu ñaan gi. Bu ko baax na, bu ko waxee xëy benn yoon baax na, bu ko waxee ngoon benn yoon baax na, bu yoon baax na, bu ko waxee ngoon ñetti yoon baax na. Waaye lu ñuy wax na daal moom da nga ci génn. Jafe ak ñegg-ñeggu xol suñu borom dal ci musal de. Dénkoon na ko Faati ngir am gi ma am solo de, te moom rek daan na ko ñaan. Rawatina kon mu di ko dénkaane. Yonent bi lu muy def ba dénkaane ko rek loolu am na solo. Aji dund ji nga xam ne dañuy wax ne ismulay ansam ca la nekk. Kon ñaan gi ñaan mën ngaa wax ne sax na ismulay ansam la, ndax Yàlla kii ñaan ñaan gi da koy gaaw a xettali génn ko ci ay problème. Yaa hayu, yow aji dund ji te doo faatu, te dund jiitu la, te dund gi feebar du ko gàllankoor. Woo naa la yaa xëyoom, yow mi aji taxawee mboolem mbiri jaam ñi ba ci bahaa im yépp, xeeti njanaaw yépp yaa leen di jox lu ñuy lekk. Bi rahmatika, waaw ci sababu sa yërmande astaqi ci lay xettali ko njàqar yi ma nekk. Laa tekki ni kol na bul ma bàyyi mukk ilaa nafsi ak sama bopp tarfata xay ni lu toll nii, waaw xëfa xippi ci bët. Waas li Yàlla na nga defer lii ñeel ma soxni suma mbir kulluhu yépp de. Ji todoo faatu, yow mi taxoy say mbiri jàmm, woo naa la ci sa ñaari tur yi. Borom xam-xam yi nee nañ ñu bari d'accord nañ ismulay ansam ca la nekk, ngir ku ci woo Yàlla, Yàlla day gaaw wu ñu njàqare ya. Mu ne nag ci sa saw bug yërmande rek ci lay xettali ko ngir bëgg ma xettali ma de. Kon nag bul ma se toll ni xëfa xip rek, lépp lu ma nekk ci ay problème rek nag ma ko teggal ca sa de. Waaye nag lépp loo xam sama mbir la lépp nanga ko defar mu yéwén de. Waa ne Yàlla na nga yéwénal lii ñeel ma soxni samay mbir kulluhu yépp de. Kon ñaan gu gàtt la, waaye li muy gàtt gàtt la moom ñaan gi noonu la làmboo ay njëriñ, noonu la amee solo moom ñaan gi nga xamee ne mooy ñaan gi di yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmatika astaqisu laa takilni ilaa nafsi tarfata aynin wa aslih lii soxni kuloo. Kon nag na ko ñëpp fonk, na ko ñëpp fonk, waaye na nga fonk xasida gi moo gën nga fonk moom képp de. Waaw mu ngi noonu de. Bu dee sun borom may bi bam dugal ko ci xasida gi goo xam ne mi ngi inni asaluka bi Muhammadin nabiyik wa Ibrahima lika wa Musa najika wa ruhika wa bi tawrati Musa wal injili Isa wa subu furqaana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dafa gudd na continuer na moom ñaan gi. Tawasul la taw. Am na ñi borom xam-xam yi ñi ne ñaan gi sirku la, maanaam ku ko Yàlla, waaye loolu ñàkk xam rekk la. Moo ñi xam ne dañuy tawasul ci yonent bi wala malayka wala Yàlla yi, ñoom dañ koo def sirku, ñi ne dafa bokk ci mina sirkiyaat yi. Waaye tawasul ci bi Yàlla moo maanaam moo tax Yàlla sàkk lépp lum sàkk. Kooku ku tawasul ci jaam Yàlla nangu la de, xam nga ne de. Ñoom alekat sax man moom lañ leen war a tuddee. Yéen waxaloon ñaan gi Abu Bakar mu di ko ñaanee, waaye ñi ñu bari ba ñëwee ci gannaaw dañuy dano ci ñaan gi. Ñi ne ñaan yaat la, dafa bokk ci bokkaale lu mel ni aaw di ñaan di tawasul ci daraja ñii nga xamee ne ñëpp ñu màgg lañ. Ñaanoo ñii déret, danga naan Yàlla may ma darajaay ñii, may ma ci darajaay, waaye ñaanoo ñii mukk de. Kon loolu mooy tawsul. Su fekkoon ne nag ñaan gi ki ñaan day tëb rek ne déedéet Muhammad may ma, Yow Ibrahima may ma, yow Iisaa may ma, yow Muusa may ma, yow Tawraat may ma, yow Linjiil, yow Iisaa. Kon ñi xam ne ko lu sirku la, waaye Yàlla maa ngi leen ñaan ci darajaay ñii. Loolu kay même ki jàngut sax naa xam ne lu mën a nekk la. Man asalu ko maa ngi leen ñaan bi Muhammadin ci darajaay sa yonent bi di Muhammad nabi ko mooy ki nga solo, wa Ibrahima ak darajaay Ibrahima xalilika ki nga xam ne moo di sab xarit, wa Muusa ak darajaay Muusa najiika mi nga xam ne mooy ki nga diyanteeg, wa Isa ak Isa mi nga xam ne kalimatika mooy ki nga waxanteeg, wa ruuhika te say ruu, wa bi Tawreet maa ngi ñaan ci barkeeb Tawraat moom nga xam ne moom nga wàccoon Muusa ci Muusa, wa injiilu Isa ak téere bi nga wàccoon ci Isa di injiil, wa saboori Daawuda ak téere bi nga wàccoon ci Daawuda, wa furqaana Muhammadin ak téere bii di alquran nga wàcc ko ci yonente Yàlla Muhammad sala Yàlla da nga julli allahu Yàlla alayhi ci yonente wa sallam te ko doolu ko salmal de. Li moo ci nekk. Yow Yàlla maa ngi lay ci darajaay Muhammad gën ci ñëpp, ak Ibrahima mi mu jàppoon xarit wa taxasalaa Ibrahima xalila, ak Muusa mi nga xam nga doon diyanteeg de, waaw di waxanteeg kalama laaw Muusa takliman, ak Isa, waaw ak Isa moom nga doon waxanteeg Muusa moom nga doon diyanteeg Isa moom nga doon waxanteeg, wa kallama laahu Muusa takliman, kooku moom Muusa ko moom. Waaye Isa nag moom ba tey day wax ak borom subhaanahu wa taala, moom i ruux la, ndax ci ruux gi moo not jëmm ja. Maa ngi lay ñaan ba tey reetu Muusa ak injiili Isa ak sa buur ak furqaan gi nga xam ne ci wàccoon ci yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax téere yi dañoo bokk ci téere yi ëpp ngëneel, muy Tawraat ak injiil ak sabuur ak furqaan. Ñeenti téere yii waaw dañoo ëpp doole ci yeneen mboolem yeneen téere yi de. Dàkk di julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam te nga sëlmal ca moom, wa alayhimu ak ci ñoom ñëpp añ mi xëy na mboolem seen ñaan gi. Ba tey li yonent bi dénkoon Abu Bakr lii ca la bokk. Wa bi kulli wahyin maa ngi lay ñaan ci darajaay bépp wax yu boo xamee ne aw xaytuhu wax yu nga ko, aw xadaa in wala bépp dogal boo xamee ne xadaytoo dogal nga ko, aw saa ilin wala aji ñaan joo xamee ne aji laaj joo xamee ne entaytoo jox nga ko de, aw xaniin wala aw xaniin joo xamee ne afqartuhu kooku xaaju na jëm ci yow de, aw faqiirin wala aji ñàkk joo xamee ne axnaytuhu doyluloo nga ko fa yow, aw daalin wala aji réer joo xamee ne hadaytuhu gindi nga ko fa yow. Waa saalu ko maa ngi lay ñaan bismi ko di ko jaaree ci sa turu alla si mooy tur wi nga xamee ne ansaltoo wàcc nga ko ala Muhammadin ci kaw yonente Yàlla Muhammad sala Yàlla na nga julli allahu Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci kaw yonente bi wasalama te nga dolli ko wóolu. Waa saalu ko maa ngi lay ñaan bismika di ko jaaree saw turu alla si tur wa nga xamee ne basasta xappee nga basasta yulee nga bii ci moom arsaaqal xibaad yi wërsëgi jaam ñëpp ci li ñuy dundee. Waa saalu ko maa ngi lay ñaan bismika ci saw turu alla si mooy tur wa nga xamee ne wa daxtuhoo tëral nga ko alal ardi ci kaw suuf fastaqarat suuf daal dina tekk sax nangutu yëngatu. Waa saalu ko maa ngi lay ñaan ba tey bismika ci sa turu alla si mooy tur wa nga xamee ne wa daxtuhoo tëral nga ko ala samawaati ci kaw asamaan yi fasta daa di yëkkati ko dina tekk, waaw kenn du gis boor boo xam ne day daanu. Waa saalu ko maa ngi lay ñaan bismika ci saw turu alla si mooy tur wi nga xamee ne wa daxtuhoo tëral nga ko alal jibaali ci kaw doj wa farasat mu daldi farasat boobu nag dafa mel ni téere yi dañ koy bindee siin su wow kon siin su tële war a doon de, loolu kon ak njuumte la. Kon day dellu ci al farsu buy tekki lu mel ni gawar wala al asad buy tekki gaynde, siin su tooy kon lañ ko war a def. Kon waa saal ko maa ngi di ñaan bismika ci sa tur wi al si tur wi nga xam ne wa daxtoo tëral nga ko alal jibaali ci kaw doj yi farasat mu daldi tàlli ñar. Waa saal ko maa ngi lay ñaan bismika ci sa tur wi al si tur wi nga xamee ne istaqala yëkkatee nga bihi ci moom xarsu ko sa xaras gi de, tur wi nga xam ne moo ti aras. Waa saal ko maa ngi lay ñaan bismika ci sa tur wi atuhri wa de aji làpp atahiri tey aji laabale al ahadi yow Yàlla muy kenn as samadi doon ku ñëpp jëmale aji tujuulu aji jëm ci kenn al wattari doon ku tuul doon koo xam ne daa tuul amul ku ko ñaareel al munsali Waaw, maa ngi lay ñaan ba tey ca tur wa nga xamee ne mooy la lu ñu wàccee fii kitaabika ci sa biir téere bi, min ladun ko mu bàyyi ko fa yow, mina noori mu tukkee ko ci leer al mu biina gëdaa ji biir. Waa saal ko maa ngi lay ñaan bismika ci saw tur alla si mooy tur wi nga xamee ne woo daxtoo tëral nga ko xala naxaari ci kaw bëccëg gi, fasta naara mu leer naññ, wa ala lele nga teg ko ci kaw guddi gi, fa aslama mu daldi lëndëm. Wa bi asamatika maa ngi ñaan ci sa màggaay bi, wa kibriyaayika ak sa rëyaay bi, wa bi noori wàccika ak leeru sa xarxanam bi. Maa ngi lay ñaan rima yow Yàlla muy aji tedd, ñaan gi leen rek la mooy antar suqani ba danga ma wërsëgalee alquraan alquraan wal xelma ak xam-xam bi ci alquraan, xam-xam yi ci nekk yépp, wa tuqalituhoo waaye nag danga ko jaxaseeg bi lax mi sama yàpp, wa dëmmi ak sama deret, wa sax mi ak samay dégg, wa basri ak sama gis, wa tastaxmil te danga waaw danga ko jëfandikoo bii ca moom, mooy danga ko jaxase rek jasad yi ak sama yaram, bi xawlika ci li nga xamee ne moo di sag pexe, wa quwwatika ak sa kàttan, fa innahu naka moom wala xawla amul benn pexe wala quwwata wala kàttan ilaa bika luru nekk na fa yow, yaa arhamar rahimina, yow mi nga xam ne yaa dàq yërëm woo yërëmi ñëpp de. Kon bàyyi Ibrahima ak yonent bi ak Muusa ak seen téere ya, Yàlla na doole nekk aj may na. Maa ngi lay ñaan boo xamee ne mos nga ko wax yu ab yonentu, wala aw dogal nga ko, wala koo xamee ne da jox ko, wala koo xamee dafa xaaw nga jox ko, wala aju doylu joo xam ne wax na day xaajoo jëm ci yow. Maa ngi lay ñaan la aji réer joo xamee ne tey gindi nga ko. Maa ngi lay ñaan ci sa tur wi nga xamee ne wàcc nga ko ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay ñaan ci sa tur wi nga xamee ne mboolem wërsëg yi jaam yi di lekk ci tur woowu nga ko yullee. Maa ngi lay ñaan ci sa barke tur wi nga xamee ne tëral nga ko ci kaw suuf, suuf daa dina tekk du yëngatu mukk, ñëpp di dox ci kawam, daa di tàlli ñar. Maa ngi lay ñaan ci sa barke tur wi nga xamee ne danga koo tëral ci kaw asamaan, asamaan na temm yëkkati ko taxaw te du daanu mukk, du am benn koñ boo xam ne day daanu. Maa ngi lay ñaan ci sa barke tur wi nga xamee ne tëral nga ko ci kaw doj wi, ba mu ko defee mu daal di tàlli ñar. Maa ngi lay ñaan ci sa barke tur wi nga xamee ne waaw ci sa xaras gi ci la yëkkati ko te du daanu mukk. Maa ngi lay ñaan ci sa barke tur wi tur wi nga xamee ne tur wu laab la tey aji laabale. Maa ngi lay ñaan ci sa barke tur yow Yàlla, tur wi nga xam ne danga koo nëbbu ñëpp, tur wi nga xamee ne danga koo nëbbu ñëpp. Maa ngi lay ñaan ci sa barke tur yi yow mi nga xamee ne yaay kenn ñëpp jëmale aji te jublu aji jëm ci kenn, yaay ku tóol te amoo ñaareel, kooku mooy wattari. Maa ngi lay ñaan tur wi nga xam ne danga ko wàcc ci sa téere bi mu bàyyi ko fa yow, tur woo nga xam ne dafa bàyyi ko ci leer gu bir. Maa ngi lay ñaan ci sa tur wi nga xamee ne danga koo tëral ci kaw bëccëg gi, bëccëg gi leer nàññi, nga muur ko guddi gi, guddi gi lëndëm kërës. Maa ngi lay ñaan ci sa màggaay bi ak ci sa rëyaay bi. Maa ngi lay ñaan ci leeru sa jëmm ju tedd ji. Li ma lay ñaan mooy alquran laa bëgg nga wërsëgalee ma ko ak xam-xam yi ci nekk. Alquran moomee laa bëgg nga jaxase ko ak sama yàpp ak sama deret ak samay nopp, sama dégg ak sama gis. Waaye nag ba tey nanga ko def mu jaxasoo sama yaram lépp nag, sa pexe rek laa ci yaakaar, laa koy dagaan ak kàttan gi nga am, ndax xam naa ne pexe kàttan yépp ci yow dong la nekk, te yow képp ku yërëme yaa ko dàq yërëme. Kon nag man nga maa yërëm, defal ma ko lii. Si joobu bëgg alquran antar suxuni nag ma wër sa alquran wala xel ma bii ak xam-xam ba ca nekk, watu xolituhoo te Yàlla nanga ko jaxase bi lëx mi ci sama yàpp alquran na jaxasoog sama yàpp, wa dem mi alquran na jaxasoog sama deret, loolu Yàlla defal na ko. Wa sami ak samay nopp alquran na jaxasoog moom, wa basiri ak samay gis alquran na jaxasoog moom. Wa tastaxmilu waaye na nga jëfandikoo bii ca moom jësiri sama yaram mu jaxasoog moom, bi xawli ko lépp ci sa pexe rek laa ko yaakaar, xóoti ak sa kàttan. Fa innahu naka luy mbir yow Yàlla, wala xawla amul benn pexe wala quwwata ak kàttan ilaa bi ko luru nekk na ci yow dong, yaa arhamar rahimina, yow mi nga xam ne yaay ki dàq yërëmi woo yërëmi ñëpp de. Kon gis nga taw sulaat gi, taw sulaat am solo. Léegi nag di rek ñëw ci gannaaw bi ne taw sulaat yi ay shirkiyaat la, loo xam ne ci Yàlla la bayeekoo, lu bayeekoo ci Yàlla te mu doon lu baax. Doomu aadama am na sañ-sañu tawsul ci loolee suñ borom de. Ba tey mu beneen Te mooy awi fii ridaaka don fii
وملجئي
waxusi waj'alil islaama mundaaya. Allahumma inni dahifun faqi wa inni salilun fa ainsi wa inni faqirun fa aghnini ya arhamar rahimina. Ba tey moom it ñaan gu am solo. Ku ñu wax imaamu Abdul Huseyni ibnul Huseyni dafa wax ne sama yaay Fatimatu ni dégg nga bàyyam Huseynu Ibnu Aliyu muy mu jëlee ci Aliyu Ibnu Abi alayhimu salaam, moo wax ne yonent bi dane ko yow Aliyu, wutul baat yi, ndax baat yi duñ sax mukk ci xolub koo xam ne naafiq la, te benn jaam du wax ban lu dul Yàlla génne na ko ci ak naafiq, te mooy ñaan gi nga xam ne moom la ñuy bëgg di ci de. Kon képp koo xam ne wax nga ko ñett mooy lu ñuy wax naafiq, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na suñ borom dana ko génne ci yow bam seet wicc, te koo xam ne am naafiq la du wuttu baat yi, du ko mant, du ko mokkal. Moo tax Sëñ Tuubaa sax yaa arhamar raahimiin ñett yoon nga koy jàng. Allahuma yow suñ borom nii man de daxeefun ku feebu laa, ku lompañ laa, kon nag xëy ni Yàlla nag ma kàttan, néew naa doole lool fii di dàkk ci sa ngërëm nag laa wax, du fi sama lompañ, feebul gi may feebul yépp may kàttanal nag ma tanal ci li nga gërëm. Waxus Yàlla na nga jàpp dinaa seeti sama càmbarga ilal xayri jëmee ko ci yiw yu baax yi képp. Waccaale Yàlla na nga def al islaama islaam muntahaari daaya mu yemukaay sama ngërëm. Allahuma yow sun borom ini man daxeefun ku lompañ laa, fa xawi ne Yàlla nag ma dëgëral. Wa ini man salilun ku néew doole laa, ku torox laa. Kooku mooy salil, mooy ku suufe boo ko déggee, mooy koo xam ne ku ñàkk solo ba ku ko gis rek man ko ko xeeb. Wa inni man salilun ku torox laa, fa ahinsani ko nag Yàlla nag ma teddal, ndax ku tedd moom ku ko gis màggal ko, kon mooy safaanu salil. Wa inni man faqirun ku haajowoo laa, fa ax nii Yàlla nag ma doyluloo ci yow yaa arhamar raahimiina, yow mi nga xam ne yaa dàq yërëme wa yërëme ñëpp de. Moon ko nañ ko ci xasida gi, ñaan gi boo jàng xasida gi boo ci yoon nga koy wax, mooy yow sun ku lompañ laa, ku néew doole laa, ku néew kàttan nag ma defaral kàttan, na nga dindi sama néew kàttan, waaye kàttan gi lépp na doon li nga gërëm de, naa ko jeexal gërëm. Yàlla na nga jàpp sama càmbar ga waxtu ne nag may womat di ma xiital jëme ci yu baax yi ma di ko def. Yàlla na nga def lislaam mu yemu ko ay sama gërëm lépp lu may bëgg. Waaw, lislaam na ci féete kaw. Yow sun borom mankat ku lompañ la, kon nag Yàlla na ma kàttanal di ma dëgëral. Ku torox laa, Yàlla nag ma yëkkati ci suufe goog ma nekk, teddal ma ba ñëpp di ma màggal. Manit ku ñàkk laa, kon nag ma doyloo ci yow, yow mi nga xam ne képp ku yërëme yaa ko dàq yërëm. Subhanallah wa bihamdil azim, moom njëriñ li da bari bari ba kenn mënu ko wax. Waxu lu ni fukki yoon, lim boobu lim bu baax la, dana am lu la fegal yu bari bari bari, lu mel ni wala dof wala lu ñuy wax ngaan wala ñàkk. Ko waxee fukki yoon gannaaw bëgg a julee fajar rek, suñ borom doon la musal ci mboolem xeeti yooyu de. Yàlla ci Yàlla musal. Moom nag moom la yonentu sala ne boo koy wax nañ na dafa woyof, waaye nag ak mooy payoor gu ci nekk benn balaas mënu koo peese. Kenn xamul payoor gu ku dul Yàlla de. Yàlla rek moo xam li ci bay ko yaakaar, moo xam payoor gënam toll fa mu nekk, waaye kenn xamul ko. Waaw, kon nag yow boo bëggee yiw fexal suba bu julee rek lu mu gàtt gàtt nga def ko 100. Subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallahi rek baax na, mën nga ko boole. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Moom li muy dàq mooy ki nga xam ne dafa am ay ñagg-ñaggu xol, waaw, xolam di faral di indi ay njàq rek. Kooku borom xam-xam yi neneen del tëkkoor wala quwwata illa billahi al-azim de, yonentu daan na ko def. Yàlla biir mooy may aji làmboo sant Yàlla moo ko tudd ci Alxuraan, ñoom ñëpp wax nañ ci kenn ku ci nekk firi fa subhaanallah hiina tumsoona wa hiina tusbihuuna. Kon loolu Yàllaa ko santaane. Xeeti tasbihaat ne lépp loo mën a gis rek mu may def tasbihaat, mu may sàbbal. Wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum innahu kaana haliiman ghafuuran. Boo duggoon sa oto ba yàgg mu sàbb, foofu ngay yem de. Boo toogoon ci garab gi ba yàgg sàbbal, kon loolu walaakin laa tafqahuuna la, mooy mënoo koo comprendre. Kon yow daal xamal na daal Loo mën a yor di dawal même ma ngay sàbbaal Yàlla boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Waaw, lépp loo gis doon nag doomu aadama mantu xam loolu. Kon suba maa ngi koy sëri lépp lu xam ne xeeti manqué de la di ko takkal di ko ràngal mboolem xeeti mat yi. Woo bi am di mbir moom mooy aji làmboo sant ko. Mboolem xeeti cant yëpp maa ngi koy delloo ci moom Yàlla di ko cant moo ndax dafa yell ci moo ko yeyoo. Subhaanallah, tudd na ma sellug Yàlla al-azim moom muy aji màgg. Laa hawla déetu pexe wala quwwata déetu kàttan ilaa billaahi duru muy nekk fa Yàlla alaali Yàlla mu dee aji kawe alasim te aji màgg je. Maa ngi tudd sellug Yàlla ba tey. Lépp loo xam ne xeeti manqué di la maa ngi ko koy sëril di ko dàqal moom Yàlla mi nga xam ne ku màgg la, ndax pexe kàttan yépp mi ngi ci moom. Moom Yàlla mooy aji kawe ji tey aji màgg ji moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon képp ku julli fajar boo ko waxee fu yoon rek suñu borom génne la ci feebar yooyu ma la tuddoon, lu mel ni gumba, lu mel ni aljusaam, feebar yu bono bon la, Yàlla na ci Yàlla musal. Soo koy jàng rek 10 yoon rek gannaaw julli fajar suñu borom defal la lool de. Waaye nag ku koy jàng saa boo jullee 100 yoon, boo jullee 100 yoon, kooku wërsëg dana la yomb lool. Moom bokk na ci li gën a yomb joxe wërsëg sax moom, ndax sàbbaala sant Yàlla rek te Yàlla def loolu day bég ci yow. Waaw, heure bu ne rek dalay wërsëgale di la xéwale, doo mos a ñàkk mukk, sa soxla kenn du ko xam. Waaw, kon su ko defee nag dee ko liggéey noonu, saa boo jullee 100, saa boo jullee 100 boo kon da nga am. Bu julli yëpp jeexee tul xam ci surna bi 24 heures yi da nga am 500 subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-azim. Loolu mooy huwal fataahu, loolu moo gaaw ci ubbi wërsëg, moo tolloo ko huwal fataahu guy tekk moom Yàlla mooy hubbi waakoon bi. Yàlla dana lu hubbi ba nga xamee ne yow doo am soxla di ko diis kenn di ko wax kenn, loolu suñu borom faj na soxla yooyu de. Sëñ bi joxoon lu mel ni saa boo jullee nga ne bismillah wala quwwata illa billahi al-azim 10 yoon yomb na. Bari amin sunobatu ummuhu wa fiya min sab'ina balaa in min la dunya de, loolu njëriñ la ëpp na. Bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billah saa boo jullee suba rek wax ko 10 yoon, day mel ni ñàkk juru jigéen juree woon ni nga ñàkke woon bàkkaar noonu nga si def ci bàkkaar, waaye du ci yem de. 20 balaa ci balaa Yàlla dana la ci musal de. Kon lu ba tey subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-azim wa bihamdi wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahumma ihdini min indika wa afidi alayya min fadlika wansur alayya min rahmatika wa anzil alayya min barakatika. Loolu ba tey moom it ngëneel li ci nekk kenn xamu num tollu. Kon nag waxtu wax ko waxtu baax na, waaye lu mel ni waa lazim soo jullee fajar nga di ko wax, moom laa la wax ne boo ko waxee anal xami wal jusaami wal barasi wal faalaji, maanaam lépp loo yuy manqué ci yaram wala xeeti njàqare wala ngaana wala ndoxum siti yépp suñu borom dana la ci musal. Boo paree na nga teg ci allahumma indika wa afidi alayya min fadlika wansur alayya min rahmatika wa wanzil alayya min barakatika. Barke bi Yàlla du dëñ mukk di wàcc ci yow surna ba nga ko wax. Yërmande Yàlla ak ngëneelu Yàlla dañuy bàbbeeku fañ nekk di la fekk foofu de. Kon loolu lu mat a jàng.
في خائي وبائي وسيني
Ihdini min hendika gindeeku day bàyyi ko ci yow.
ربي راقني
Wa afid Yàlla na nga bo min fadlika mu tukkee ko sa ngëneel. Wansur Yàlla na nga tasaare alayya matika mu tukkee ko ci sa yërmande. Wa ansil Yàlla na nga wàcce alayya sama ko barakaatika mu tukkee ko ci li nga xam ne moo di sa barke de.
مثل في
Yàlla nag ma gin boo waxee ñaan gu ba noppi gi nga ci teg
لاستجب دعوتي
sa ngëneel Yàlla na nga koy bëgg sama kaw, sa yërmande Yàlla na nga koy wisaare sama kaw, Yàlla na ngay wàccee sama kaw li nga xam ne moo di say barke li bàyyiwul dara. May raxmatu wàcc sa kaw, barakatoob Yàlla di wàcc sa kaw, fadlu Yàlla di wàcc sa kaw. Ñu ngi ci diggante fadlu ak raxma ak baraka. Nit ku ko am ñàkkoo dara ci na ko àllaaxira am nga lépp. Waaw, koo gis rek mu am lii kooku mat naa topp, waaye ku ko amul rek kooku mattu topp de. Sëñ Tuubaa nag mooy ki am barke. Wax na ne ilee xutta barakaatillaahi yaman xasamtani min laahi, nee na suñ borom dafa womat barkeem ba noppi xapp ko sama kaw, kon moom barke bi Yàlla la amee. Ba noppi waxaat na feneen ne waaw lay yum nu xoo nasar lam anu mbaa la ñu fi di, nee na suñ borom moo womat barke bi yonent salaay salaam dal di koy xapp sama kaw, kon kooku mooy ki mat a topp de.
Waxoon na ba sonn ba tey ne Yàlla réelam wax na ko noonu ba tey Yàlla jox na ko barke, Yàlla jox na ko yërmandeem. Kon kooku mooy ki mën a topp rek, ku ko topp rek da nga texe de. Ba tey ñaan gi wax saa bu xëyonte, képp ku ko wax du gis ci wala doomam wala alalam lenn lu koy naqari de moom baat yi. Kon ëpp naa ñàkk wax de bu xëyaan. Yonentu sallallahu alayhi wasallam daan taan képp ku ko wax doo gis sa bopp ci suurna bopp lu lay naqari, yow ak sa waa kër sot lépp loo am rek doo ci gis ci suurna bopp lu lay naqari. Te mooy allahuma yow sun borom anta rabbi yaay sama borom, laa ilaaha benn buur ilaa anta dere yow, alayka ci yow kottu taw kottu lay wakiilun, wa anta te yow Rabbul xar ci yaay borom xaras alaa siimi xaras gadaa ji màgg, wala xawla deetu xeeti pexe wala quwwata deetu benn xeeti kàttan ilaa bilaa luru nekk na fa Yàlla alaa lii Yàlla mu di aji kawe ji, alaa siim Yàlla mu di aji màgg ji, maasa lu ko neex allahu moom Yàlla kaana mu am, wa ma lam yason lu ko neexul nag moom lam yakun du am mukk. Kon ahlu mu xamal ne an na laa naka Yàlla xadirun aji am kàttan ala kulli shay'in ci lépp mbir rek, waa na laa naka Yàlla xadda ahaata peeg na bi kulli shay'in lépp lëf xel man ci xam-xamu Yàlla daj na kàpp de, wa ansa takk na kulli shay'in lépp lëf xaddan ci lim ba ci pepp suuf sax xam na num toll. Allahuma yow sun borom inni man a'uuzu danaa muslu bi nga ci sa kàttan min sëri naf ci sama xayu bakkan, wa min sëri kulli daabatin lépp luy dox bépp daaba, anta yow àq sun yow Yàlla yaa nga jàpp bi naasiyata ci ay cambargaam si xëb ma yaa ko jàpp. In rabbi naka sama borom mustaqimin aji jubal la ku ko neex ala siraati mu jaar ci kaw yoonu siraatal mustaqim de.
عاجلا بمساجدي وقروني
Waaye dëkku radiyallahu anhu no ko del wax yi baat ci boo ko waxee dara du la mën a lor de. Te mooy baat yi ñi fi wax boo ko waxee sa kër sax buñ ko doon taal ci du lakk de, du tàkk. Buñ ko doon taal ci xëy gi nga ko wax du tàkk. Kon baat la yoo xamee ne loola mu ne yow sun borom subhaanahu yow de yow kenn yaay amul kenn ku dul yow, benn buur rekk fi nekk, yow dong ci lay wakiilu, te yow yaay borom xaras gu màgg gi, pexe kàttan yépp ci yow rek. Yow mi nga xam ne yaay aji kaw ji te aji lu la neex rek mu am, waaye lu la neexul am. Kon nag yow bindeef bi da nga xam ne Yàlla la lépp la man de, Yàlla ku peeg la lépp la ci xam la lépp la xam de, amul lu xamut, lépp xam na ko ndax moo ko sàkk. Yàlla lépp la fi itam takk na lim tollu de, nit ñi sax nañ toll Yàlla xam na ko. Loolu kon xam-xamu Yàlla rek ko xam. Yow sun borom maa ngi mulu ci sa kàttan ci xayma bopp ak xayu lépp luy dox di yukkat rek, ndax yow Yàlla yaa jàpp ay cam si xëb ma yaa ko jàpp bu dox di buy dox di dem rek yaa téye ca mbargaam, boo ko bàyyi woon rek mu daanu. Sun borom de aji jukku la neex ci sa kaw yoonu siraatal mustaqim yi de. Kon ñaan gu am solo la, képp ku ko wax ci bëccëg wala guddi kooku dara du lu mën a lor mono jong ko waxee de.